Jikkoom la, loolu jikkoom la.
Waaye dama lay yóbbante ci moom.
Waaw, loo ko yóbbante?
Franc njëkk na ci Ama Baldé.
Waaw.
Njëkk na ci Sokh.
Waaw.
Njëkk na ci Jara 2.
Waaw.
Njëkk na ci Tyson 2.
Njëkk na ci Ngeer.
Njëkk na ci Ngeer.
Ak géej mulaan.
Eumeu Sène, loolu mu doon ut ci Modou Lo am na ko ci Franc.
Waaw.
Ban Eumeu Sène la ñuy gis?
Waaw, kon loolu ñëw, les deux champions, s'il vous plaît. Ñëw leen nii rek ñu waxtaanee ko. Père la ñang, nuyu nañ la.
Ndeysaan.
Doomu Pikine bi ñu ngi koy siyaare, Aliou Ba.
Mamadou Mbaye.
Kooku c'est le grand. Ndoye père, maa ngi lay bëggee.
Mamadou Mbaye.
Alaaji Bourguel.
Dañu wax ne yëfi neex na ba noppi.
Gars yi, s'il vous plaît, concentrez-vous. Mansour Ba, s'il vous plaît, gars yi.
Les deux champions sont là. Émile François Gomis, Eumeu Sène.
Waaye dama bëggoon moom mu yëkkati kàddoom.
Le promoteur.
Balaa ñaari mbër yi di wax. Aca Mansour, bismillah.
Le promoteur de l'espoir.
Waaw, di kontaan rek, kontaan ci ñëpp, di gis tey monde fu bu ñu rejoindre fii, ñëw fekk si ñu, di remercier waa Ziguinchor yëpp yëpp, awma seen fay, gis naa seen taxawaay vraiment, tey mënuma sax wax. Di remercier Pape Diouf bu baax a baax a baax, di remercier nag kenn muy Matar Diop Subatel. Vraiment bu lépp lii yëpp possible, moom moo ko liggéey. Matar Diop Subatel nit ku baax la. Di remercier waa Jàmbar Production yëpp yëpp, awma seen fay. Sama gars yi jógee Parcelle unité 19 ak feneen ci Parcelle, bàyyi seen yitte yëpp ñëw taxaw fi di ma jàppale. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax vraiment, di wax ne rek làmb ji ñi ngi jëm le 6 juillet d'abord, avant ñoo dem le 3 août. Di wax ne non, di remercier le président du CNG qui a fait ce déplacement aujourd'hui, ñëw sagal ñu, moom nit ku baax la vraiment Malick. Di remercier aussi les autorités yi ñu permettre ñu prolonger heure bi, ndax dañoo nekk ci drapeau chef de l'État. Maa ngi sant Bara Diop bu baax, borom BNB Fitness, Momo Ngom, Mayeng Loum, yéen ñëpp, le service d'ordre. Maa ngi nuyu ñëpp, ora la presse bu jógee Dakar déplacé fii et la presse aussi de la Casamance. Depuis lors ñi ngi fii di jàpp ci affaire yi, métti woon na et tout, mais tey lii leen ci bëggoon. Di remercier Eumeu Sène ci professionnalisme am vraiment, depuis bu ñu commencé collaborer ba tey, Eumeu lu ñu ko wax da koy def sans hésiter. Franc naka noonu, loo ko wax moom aussi mu def ko. Di leen bonne continuité, di wax ni rek l'avenir dinañu may yeneen combat yu gën a neex. Gora Sock, général Malika, de vrai professionnel, et tous les lutteurs qui sont aussi présents. Sama xulowaale Fadam, damay wax benn affaire di leeral. Fadam, combat bi bu taxawee lu bëri ci loxoom la jaar. Maa moom léeg-léeg ñu mbëkkante, mais sama xarit la, sama waay la. Di nuyu buur bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu nag comme fu may tëjee à chaque fois sama papa maam père ba, aw ma ku dul moom, di ko sant di ko gërëm.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow PDG, yàlla na Yàlla defal la jàmm. Aca mbokk yi, ñaari ndaanaan yaa ngi ni, Eumeu Sène ak Franc. Léegi nag dañ leen di déglu rek ci suuf. Demba Ngom ak Demba Ngor, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga nuyoo ak waa àdduna.
Waa jàmbaar, ñu ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaar waajur yu mag, ñaanal Sénégal Yàlla fi jaamu yàgg. Du nuyu sama mbokk joolaa yëpp, di wax a samplo woo jaat at yëpp, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu tamit aussi suma wàllu papa séeréer si yëpp, maa ngi leen di nuyu, parce que sama papa séeréer, suma yaay di joolaa. Waaw, ma dëkk fii si la Caay ak Badiana, di nuyu waa Biti Biti, di nuyu waa Tambuy, di nuyu waa Ngoñam, di nuyu Casamance gi yëpp. Merci.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo ba fi teew yëpp, ñu ngi nuyu. Ñu ngi nuyu assistance bu fi teew yëpp, di nuyu champion yi fi toog aussi, di nuyu le promoteur Mansour Ba, aussi président Malick Ngom, président du CNG, di nuyu policiers, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, force de l'ordre ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ak képp ku fi teew rek, bàyyi déplacement yi nga def yëpp, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu aussi tamit ñi nga xam ne ñooy seetaan en direct, fu waay mënti nekk, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la ziar bu baax a baax. Di nuyu sama adversaire aussi tamit, di nuyu Baara borom B Fitness ak doomu ndeyam Babacar, xam nga ñëw nañ fii ñu accueillir ñu, vraiment ñu leen ziar bu baax a baax. Te aussi di nuyu sama fans club bu nekk Ziguinchor, muy DJ Adolphe di ko diriger, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aussi tamit démb dama fi ñëw, ñu teeru ma, xam nga vraiment ma ci am contentement bu baax. La communauté Mankagne, xam nga maa ngi leen ziar bu baax a baax. Aussi sama mbokku njaago yi maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu sama mbokk séeréer yi aussi, di nuyu ñi ma àndal, ku ci mel ni sama grand Batika.
Dafa bàyyi déplacement lépp ñëw gunge ma, accompagner ma. Grand Tafa Junior aussi tamit, moom tamit mu ñëw fii, xam nga, accompagner ma. Ay Moussa Dioum 2, xam nga, Abdou Nar, Aline Diom, ñoom Odo, ñoom Alaaji Ahmed Touré. Waaw, Dame Sène aussi tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Waaw, Modou Mbaye di ziar ñëpp, képp ku fi teew rek maa ngi lay ziar bu baax. Di nuyu aussi tamit waa Ziguinchor bu baax a baax ak waa Guinée Bissau bu baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp di fi ne, di nuyu sponsor yi muy Ora aussi. Jaajëf.
Waaw, Modou Mbaye, maa ngi nuyu waa Pikine yëpp nag, ah. Di nuyu tamit Mbaaw. Waaw, di nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu nag gars yi mandal teg nuyoo bi ci Lanjang, ñoom Boy Ndiaye, Sa Bogal mi ngi fi, Max, xam nga, Assane Orange mi ngi fi, di nuyu sama gars yi ku lim da ngay juum. Di nuyu tamit mi waati si, maa ngi nuyu si, ah, moo ñu dalal si, maa ngi koy nuyu bu baax. Ousmane si maa ngi koy nuyu bu baax, mook soxnaam ñoo ñu dalal vraiment, di ñu toppatoo bu baax a baax. Ousmane si maa ngi lay nuyu ak sa soxna, ah, di nuyu Sénégal yëpp, merci. Waaw, wax bi moom li may wax mooy am contentement bu rëy, parce que yaakaar naa su ma defee sama carrière ba mu jeex te ñëw ma fii Casamance di sama suufu maam, bëréewu ma fi, def ma fi signature, du ma am lu ma neex. Kon Mansour Ba maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Bepa, maa ngi nuyu président, dem contentement bu rëy nga bokk ak ñun seen relation, nekk gentleman ba pare mun comprendre ñu bu baax a baax. Yàlla na yoon bi woyof, li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na yaa suñu borom defal, te gëm nañ ni làmb di nga ko yóbbu fu sori. Di nuyu ñëpp, di nuyu assistance bi yëpp, merci. Am ci contentement bu rëy.
Waaw,
Li may wax rek, fii sama suufu maam la. Waaw, as sëmpuloo jaat, maanaam seen jarbaat ñëw na ci dëkk bi.
ma ne ko président war nga ko sant gërëm ko. Président Malick war na ko sant gërëm ko bu baax a baax. C'est fan la ma gënee dëkk fii? Na la nekkee dëkkam fii, na la nekkee dëkkam. Bu amee combat ba combat nga fi ñëw nga ne sa dëkk la. Non, kenn xamul lan la.
Fii laa yaroo de, maa la ko wax.
Ñun nekkuñu di politique doomu aadama yi, ñun duñu di politique kenn. Ñun dañoo am fii, ñun suñuy parents fii lañ jugee, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo. Xam nga tey ay Bissau, Ziguinchor yëpp c'est la même chose.
Guinée Bissau.
Sawaay, comprendre nga? Ñoom ñëpp fi lañ jugee jaar nii, fi lañ samp, fi lañ juddoo.
Non, dawal làqu rek, ñëw rek ñu uuf la, garaawul.
Non, man du ma daw làkku, yow mi yaay daw làkku, ku la xool xam ne yaay daw làkku.
Man boo ma xoolee xam ni sawaay a sumpuloo laa.
Bu wow bi dëgër bi la.
Wuy ma sawaay, ku la xool xam ne daw làkku nga.
Voilà.
Boo amee combat rek ngay ñëw fii wala ngay yuuxu Ziguinchor,
Déedéet,
Ok
xam nañ lépp.
fii laa dëkk.
ok ok, léegi dañuy ñëw,
Ba nga fi ñëwee la ma doon génnoo ngay tëju di làqatu di laajte.
dañoo bëgg ñu waxtaan.
Ah,
Ama
boo ñëwee boo dëggee ci dëkk bi da ngay wan ne doomu dëkk nga, nga génn waa dëkk bi yëpp gis la. Mais nga ñëw toog sa rukk di làqatu di politique fii dëkk bi, bàyyi leen yooyu.
mbokk yi dañuy dem ci jàkkaarloo bi Eumeu Sène.
Kii gars yi comprendre na ko, wax rek lay def.
Ah
Waaw.
Dañ maa fay moo tax ma wax, waaye sama wax damay wax di jëf, damay jëf de, lu leer laa la wax,
Bii bokk ci de.
xaaral
Bëri nga wax torop.
damay jëf de, damay jëf de.
Góor du bëri wax.
Yooyu du yëfu gentleman, ay góor du bëri wax. Dañ ñoo fay pour ñu ñëw bégal ñi fi nekk.
balaa ñuy dem foofu.
Franc, kanamu jànk nga yor.
Yaa compris? Déggoo ma de,
Dóoraguñ la sa lamb ci lamb sa bëñ tañ.
loo wuy ma yooyu yëpp amul.
Jëlagoo ku dem ardo. Bërigoo combat bu të.
Ma ne yi ngay wax ne yëpp amul.
Nga bëgg a ne fi di bëri wax.
Déggoo ma de.
Yaa ne le 3, le 3.
Saay boo fi bëree, saay ba nga bëree, ba nga fi bëree combat bu gën a métti ci yow, ba nga bëree maa ngi ni ngóor si sama patron, sama président laay ni mu duma la daan la.
Sénégalais yi nanga may déglu maa la. Ma ne. Waa d'accord.
La bëreloo ba ngay naani ndox, ku la tegaloon mat la ak 100 000 francs nga dem jëli 100 000 yi.
Waa d'accord. Waa d'accord. Mais dama la bëgg a xamal ni waa d'accord, waa d'accord, Modou Lo daan na ma deux fois, nangu naa sportivement.
Da ngaa sonn, da la bëreloo ba nga bàyyi. Comme bu ci nekkati di wax lu la
Mais ñaar ñi ko duma daan ko, dama leen duma daan leen, muy Bombardier ak Balla Gaye.
yow bombardier bi nga daan, bombardier bi nga daan, man dama ko daan benn jour, benn jël laa ko daan.
Ba ngay daan màgget na, ba ngay daan màgget na, pare na ci làmb.
Daf koy daan la boo daa am différence, amul différence, amul différence.
Ba ngay daan màgget na. Man Bombardier ba Modou Lo demee mënu jël roi des arènes bi, mu duma Balla Gaye daan ko, duma Modou Lo daan ko, ne ñetti booy yi gën a ëslaay daan.
Ma ne saway ki nga bëreel, ki nga bëreel ñaari yoon daan ko, man dama bëreel moom benn jour daan ko ci
Ba mu ñëwee ci man dama ko yaa ngi dégg? Man
Waaw
ay seconde, ñaari jël laa ko daan ci ay seconde.
non, wax day am dégloo. Ma ne wax day am dégloo. Ma ne man Modou Lo daan na ma bi ngay ndamoo.
Dalaa mën, dalaa mën, daan la nangu lu Yàlla dogal.
Waa d'accord, waa da ngay déglu.
Lan mooy sa problème?
Waa léegi waxal kon.
Yow nga xam ne daan na la bu yàgg ngay ñëw fi, man ngay bëreel, man ngay bëreel.
Waa da ngay déglu ñu wax.
Non, man ngay amul problème, amul benn is no problème.
Parce que ñii dañoo bëgg a déglu. Nañ benn bennal. Modou Lo daan na ma, nangu naa sportivement champion la.
Nangu woo de, boo nangoo doo génn fii di wax.
Maa ngi koy nuyu. Waa da nga déglu ma rek, maa ngi koy nuyu bu baax.
Mais dama la bëgg a xamal ni ñaar ñi gën a tëb Modou Lo, Modou Lo mun leen daan ci làmb mukk, muy Balla Gaye, Bombardier, ku ci nekk ñaar yoon laa la daan. Dégg nga wax bi?
Ñaar ay ñaar ñu gën a të.
Yow benn arme nga am, gëmal sa bopp.
Kan?
Bul jël victoire Modou Lo.
Du ma bëre ak yow.
Waa léegi.
Su ma gëmuloon sama bopp.
Waa dëgg la sa bopp.
Ne me touche pas.
Dëgg la sa bopp, dëgg la sa bopp.
Bu ma gëmuloon sama bopp, du ma bëre ak yow. Nga ma dëggal sa bopp. 30 secondes yi ngay bañ a dégg.